Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne fii ñu nekk, ñu ngi ci diwaanu Gambia di waaj a tàggatoo pour ñibbi, waaye la réaction de Bour Gueweul au show la ñu bëgg ci diggante Modou Lo Ama Baldé, Tapha Tine Eumeu Sène. Buur, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Fadam Tou, maa ngi leen nuyu, di la ziar, di la ndokkeel. Di nuyu Mansour sama rakk. Di tàmbalee rek fi ma daan tàmbalee.
Mooy lan?
Mooy di sant sama borom te julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal sama waajur wu jigéen fa mu tëdd ci armeli mbaaw. Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk. Moom ak ko fekk ak kum fa fekk. Waaye di ñaanal suñu baay bi nga xam ne moo fi des ak suñu tànta. Yàlla suñu borom bàyyi ko fi te dëgëral leen. Waaye Fadam, may dellu di feddali suma yaakaar ak suma njëbgal àddina ak alaxira ci Mawlaana Cheikhna Ibrahima Ibni Sëriñ Mbàkke Madina.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Bu ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Xadim.
Wallaay ndeysaan.
Magam ju baax ji nga xam ne tey moo toog jataay borom Madina. Ñu di ko ñaanal yéen bu diis bi nga xam ne ku lu borom at nu ko, yàlla na ko sama borom taawulee.
Wallaay ndeysaan.
Fadam, di ndokkeel doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Wallaay ndeysaan.
Di Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne tey moo toog toogaayu Cheikh Moustapha al Karim. Sama borom téel ko ay tànkam te sàmm ko te wéral ko. Waaye di ziar ak ndokkeel alxalifatul amr lii tariqatil muridina, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadul Bachir. Ca na mu ko waxee woon rek ne illaahi kalimatillahi al ulya. Dañuy ñaan yàlla yéen bi du laal suuf, te gëm nañu ko du laal suuf, te lépp lum ci naal Fadam, yàlla nañu ànd ak moom. Fadam, di ndokkeel waa Gambia, waaye di nuyu waa Sénégal la.
Buur, yaakaar naa ne nuyoo bi am na solo, waaye dafa am ci looy topp làmb lu bokkut ak ñu bëri di topp. Buur, démb gis nga Modou Lo mu ñëw Gambia. Gis nga Tapha Tine mu ñëw Gambia, gis nga Ama Baldé mu ñëw Gambia, gis nga Eumeu Sène mu ñëw Gambia. Ñu njëkkee ko ci diggante Modou Lo Ama Baldé. Buur, démb ban réaction nga am ci diggante Modou Lo Ama Baldé, ci signature contrat bi, ci li nga ci seetlu, li nga ci bàyyi xel, li nga gis ci Modou Lo tekkaaral nga, gis nga Ama Baldé mu bëgg bés ba? Lan nga jàppee, lan nga jàngat ci loolu?
Xam nga bi ma defee analyse bi, bi ñu newee tëddi, man ak yow ñoo bokk néeg.
Waaw.
Danga ma ne bëggatuma la dégg nga wax loolu nga ma wax.
Waaw, waaye man bëggatuma ngay dugg ci yenn distance. Li ma bëgg rek mooy Waaw, techniquement la.
ma analyser ko techniquement. Bañ a utiliser franc parler.
Waaw kay, loolu
Waaw, de toute façon, mooy Ama Baldé fa mu taxawoon démb ak bërki démb fa la taxaw. Yàlla dëgg rek la bëgg. Mooy gis nañu benn Ama Baldé bu gëm la mu doon wax ci digganteem ak Modou Xarañ. Neewoon na ko bu nu demee ba nekk ay mag nga gàddu say beeke nu daje, ma yori beeke, dinaa sànni sama yos, foq sa yos, ñu bëri. Donc loolu nag lu mu gëm la, idéologie la bu muy demee ba tey. Te bés bokk na ci li koy may mbër mooy bëgg bés, te bëgg na bés. Yàlla def na daje yi ñu jéem doon jéem a daje, mën nañu wax ni ñaar yi moo ci sotteegu, mooy bi amoon yeba ak bii. Mooy au moins toog nañu, fecc nañu, bàkku nañu. Mais Fadam, Ama Baldé dafa nenn Modou Lo, dafa mel ni li ma sentir man, am na lu mu yor.
Lu mu bëgg a jox, lu mu bëgg a laal Modou
Lu mu bëgg a laal Modou Lo wala lu mu ko bëgg a sotti. Parce que dem boo xoolee bi ñuy dugg si, bi Modou dugg see, Modou bi mu duggee ay sëriñam dañu des. Mooy pël bi yoroon lasper bi. Bi Ama Baldé di dugg si ba ni mu duggee, mu ngi taxaw ci ginnaaw oto. Te dañ woon nag bokk na ci man mii. Ku waxul ku waxal yàlla, jàppoon naa ne Modou gëmatul mystique.
Man loolu laa gëm.
Te da ko démb oto bi dañ ko
Non, xam nga Fadam, man bañuma wax lii. Suba ma gis leen naa man maa juum. Mais Modou mi ma gis tey, sëriñi pëlëm yi ma gis fii ci bunt bi. Modou bés bi ñor na ko. Ama Baldé yegg si, ma seen Jules Baldé lang fële, ñoom Jacob Baldé. Ama xaaj wàcc dugg ci biir toog, jël taabul fële féete ak sow. Modou jël taabul féete fii ci bunt bi. Papa Diouf ne ci kaw di leen wayal ñoom ñaar. Léeg-léeg mooy Ama Baldé, Jules Baldé xaaju démb. Même Jules Baldé démb dafa surexcité. Bi ma ko nee Jules bés bi bés la, daf ma ne lii du bés. Waaye nag kuy dajeeg Modou Lo naan du bés.
Da ngaa waxee bakkan rek.
Waaw, walla xam da nga waxee bakkan.
Mais man buur, li sa problème mooy démb Ama Baldé dafa am lu mu yoroon, te loolu fa force dafa waroon na laal Modou.
Waaw, mais Modou loolu la comprendre. Modou bi ko Pape Diouf di wayal Ababacar Mbaye, ndax moom moo ni xëfeet siggi boobu fekk na Franc ak Serigne Ndiaye ne fee di xaaju. Modou jóg jàkkaarloog Pape ne ko Ababacar, moom moo joxoon Pape way wi. Pape ne ci way wi, Modou siif wàcc ba ci suuf. Fadam sànni bopp bi wi tax loxo yi ca noonu mu daan def. Waaye bi mu bàkkoo xam ni dañuy way Ama Baldé, te Ama Baldé bu jugee ñoom ñaar mën nañ daje ci kaw scène bi, te buñ daje ci kaw scène bi Ama am li mu bëgg.
Laa ilaaha illallah.
Ñoom Franc, ñoom yaaram dox ci digganteem ak Ama Baldé. Modou dafa bàkku mbasa mbasa daanu, bàkkan ne ko tëgg ko lu neex nag.
Waaw, noonu.
Mu dëpp génn.
Noonu.
Bi mu génnee.
Mais li ma jaaxal démb, Bakar dafa teg cóol mi samp omum ndeyjooram bàkk loolu, te loolu bi amee ci la coow li commencé.
Waaw Fadam, dama la wax ni la.
Xam nga Pape Diouf nag, buur sa waa ji démb.
Waaye nañu Waaw.
góor day am doole. Góor day am doole loolu.
Xam nga daan Dama la wax ni la sekk jërëma ca mbéy saaxyaa mbala ngalambaay ñooy réew mi nag.
Laa ilaaha illallah.
Ñooy réew mi démb, ñooy réew mi tey.
Laa ilaaha.
Tey waykat boo fi jël tey, wala cassette boo fi dégg, wala album boo fi dégg, ñoom ñi ñoo ko defar. Budul ay rakkam di ay magam, wala di ay doomam, wala di ay jarbaatam. Ñu yor lekk patrimoine boo xamante ne que xam nañ ko te fawuñu ko. Waaye Fadam, Modou Lo bi muy génnee rek subitement Ama Baldé dafa génn.
Loolu coow li.
Parce que Ama bëggoon na ko dab.
Laa ilaaha illallah.
Waaye Ama bi mu génnee, Modou dafa départ, Ama génn, police gambien yi bañ confrontation. Jël seen 4x4 dawal ko ci kanamu Ama Baldé. Lii tax Ama Baldé jotul ci Modou Lo.
Laa ilaaha illallah.
Te Fadam, ragal naa ne loolu mu ko bëgg a sotti, tôt ou tard dina ko sotti.
Dégguma nga ne leen buur.
Dama ko gëm. Ama Baldé mi ma gis.
Waaw.
Lim yor pour Modou Lo, fu ñu mën a tase dina ko sotti, jaral na ko. Waaye ki muy dajeel.
Buur, xam nga ne am na lu Ama Baldé yoroon ci loxoom te ñu ëmb ko ci benn morceau bu weex.
Maa ko gis.
Am na benn miin buñ ko jox boo xam ne nii ñëw na ba jaar ci kanamu ñoom Modou Lo sotti ko te ñu bëri yëguñ ko.
Fadam, man ak yow ba ñu nee cëpp Gàmbi, dama leen ni Ama leen na ko fi indi, nga ne ma lan? Man lim yor.
Laa ilaaha
Nga ne ma est-ce que nañ ko fi def? Man ne la loolu laa gëm.
Laa ilaaha illallah.
Ko sotti. Beneen bi ci des mooy Modou Lo wàcc na.
Dégguma lox buur.
Non, wàcc na Fadam. Xam nga bu ma Fadam bul ma wax la, waaye xam nga man damay wax ba pare. bu ñu tuddee nga yedd ma.
Buur, Modou Lo mi ma gis Modou Lo mi ma gis, Modou Lo mi ma gis mu bëgg làmb ji lool. Modou Lo mi ma gis mu mel ni nekk naa roi des arènes, waaye sama premier combat daanu interdit la ci. Nee naa la doole ak pexe ànd. Waaye démb Eumeu Sène dama ko gis mu dogali yéeg ci kaw seenu Pape Diouf, rimbi rimbi ji commencé.
Walaay wàcc ba ci Bàkk naan ko ki ja cagu rag cag ki jàppax ki jag cagu rag cag.
Tapha Tine fekk ko fa.
Ma ne ah, dof bi kon wéragul ba tey.
Laa ilaaha.
Ndax man dof bi dama defoon ni dafa tane, wala xëy na dañ ko yedd, wala léegi daa am médicament yu bees yu muy jël. Waaye dof bi léegi la gën a doon dof te wéragul. Waaye am ma gis ko bi mu jógee ba wàcc. Ba yéeg wàccaat, Pape Diouf way ko way bu rëy ba.
Wallaay ndeysaan.
Pape, bi muy Eumeu, bi muy teg tànkam ci dernière marche escalier, ci la borom saakande di yéeg moom tamit.
Waaw, te ko doon fekk ci kaw de.
Nga dégg Bakar naan ko takk ci rib.
Wallaay takk.
Takk ci rib, boo bëggee xaw ma ko la wala takk ci rib, xool nga dégg ma càcc gi gin di def yooyu muy def.
Non, maa ngi ko dégg ci kaw seen mu naan fii maa ko moom.
Billaay ndeysaan, fii maa ko moom. Fii maa ko moom.
Dama koy nappaaje.
Waaye làmb ju naqaree wax ngi noonu, Fadam.
Oh buur, yëg nga ci la ma yëg.
Mooy diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine.
Buur, léegi yëg nga la ma yëg, yëg nga la ma yëg.
Bu ñu moytuwulee, li ci 90% des Sénégalais foog du am.
Dégguma li nga wax, buur.
Fadam, yaa ma noppi loo te maa noppi. Ay man nii, ay man, ay man, sama làmmiñ wi. Man bàyyi rek, Fadam.
Buur, damaa gis ne Eumeu Sène am na lu mu bëgg a wane ci digganteem ak Tapha Tine.
Waa, xam nga
Te Tapha Tine am na lu mu yëg ci digganteem ak Eumeu Sène.
Eumeu dafa def six sorties ci ay lourd, ay géant, am ci ndam. Bëri na ak Lac de Guiers deux fois, daan ko. Tegal sa baaraam.
Nee naa benn.
Bëri na ak Bombardier deux fois.
Am naa ñeent.
Bëri na ak Balla Gaye deux fois.
Am naa juróom benn.
Daan ko. Défaite yi gën a crucial ci moom yi muy am toujours, ku mu tollool même masse ci la koy amee.
Wallaay wax nga dëgg.
Donc Eumeu, il est à l'aise buy bëree borom taille boo xamante ne que taille géant nga comme Tapha Tine. Parce que Tapha Tine, lenn mooy am contact bi mu bëgg pour bëre ak Eumeu Sène, est-ce que dina ko am? Muy benn. Fital jaar bi mu bëgg mooy taxaw jàkkaarloo ak Eumeu Sène ñu xeex. Est-ce que dina ko am? Parce que Eumeu, quoi qu'on dise, li mu war a bëri ci làmb jooju, làmb jooju warta bëri ci, warta dépassé ci moom 2 minutes. Eumeu Sène warul bëri plus de 2 minutes parce que mënuloo jàkkaarloo géant bu toll ni Tapha Tine bëgg a fital jihaar. Tey bu ngeen doon xeex, boo ko njoosee doo ko jot, te bu la dóoree atteindre la. Loolu benn la.
Kon buur, sama wax ja day ñëw. Eumeu Sène warta bàyyi Tapha Tine ba mu dugg ci làmb ji.
Déedéet, déedéet, Fadam.
Eumeu Sène bu bàyyi Tapha Tine ba mu dugg ci làmb ji.
Tapha Tine, ku ko boole ci bis bi ñàkk nga.
Laa ilaaha
Loolu moo daloon Boy Niang. Boy Niang bi mu ñëwee daf ko déglu. Tapha ñaare buy ximmaliku foog ngeen léewtoo benn 1 minute 30 lay soog a
3 minutes ci la Tapha Tine di ñëw ci làmb.
Ximmaliku ci lay soog a gëm ni nag bokk ci bés.
Xam nga Tapha Tine ñaqam ak premier souffle am ñoo ànd.
Ndax la majeure partie, Fadam, ñi mu ko séqal ñëpp bu ximmalikoo pare nga ci bés.
Wallaay wax nga dëgg.
Boy Niang ak ni mu oosee.
Waaw, may may sa xarit mi ci njobb.
Boy Niang ak ni mu bëri ay Boy Niang ak ni mu doya waar.
Sa xiirum du mbaat
Nga mën ko ñëw tenir ko en échec.
Wallaahi ndeysaan.
Newoon naa leen punkal mii, bés bi yeewoo Alaaji Fadam daan tukku ci làmb jërëjëf.
Ay am di Moustapha.
Te couronne bii la soxla de.
Dégguma li nga wax, buur.
Tapha Tine.
Waaw.
Itteem, ay nelawam, ay guddeem mooy ko couronne bii la soxla.
Laa ilaaha illallah.
Te couronne bii soxla na ko, waaye am na koo xam ne soxlawaat na ko ci moom, bëgguma wax. Te couronne bii bul ci génne waa Fass de. Parce que loolu beneen wax la.
Buur, yaa ngi may junj.
Couronne bii, borom saakaande Tapha Tine ci la teg bërtam te bul ko ci génne. Couronne bii, Gris Bordeaux male ak waa Fass ci la ñu teg seen bët te bul ko ci génne. Te lépp lépp mathématique la. Waa Fass Jërëjëf Fadam.
Te lépp ngi basé wu ci la cinq.
Waa Fass, waa Bawal.
Waaw.
Tey bu ñu sañoon Ama Baldé daan. Ama Baldé bu daanoon, waa Fass def ci ñoom la ñu mën am opportunité bëri un combat royal.
Su ma la déggee mooy Modou Lo day bëri combat boo xam ne nii du mook Ama Baldé kese.
Cot mee gën a bari sax que ñu fësal ko.
Waaw, ñu ñàkk ko.
Wala ñàkk ko bañ a fësal. Ndax Tapha Tine mi tey su bëre woon ak Eumeu Sène, Yàlla may ko ci ndam, Ama Baldé tee couronne bi ci ginnaaw Gris Bordeaux, lu koy tee bëre ak Tapha Tine combat revanche? Bu ñu bëree comme Tapha dégg daal couronne bi teere ji bool. Waa bu boobaa, est-ce que revanche su borom saa kenn rek Balla Gaye dee ala cukkali du taxaw?
Yaa ngi ci làmb ji de.
Moo tax man la bugguma wax, Fadam.
Bul tënk, tënkal rek.
Waaw, tënk naa.
Tàggal tool.
Waaw, kon Fadam di bëgg loolu ci Papa Diouf encore une fois.
Ci liggéey bi maa ngi lay félicité man en tant que Fadam.
Non, yow man maa lay félicité, Fadam.
Ci liggéey bi nga liggéey.
Xam nga bi ñu ñëw Gambie, man ak yow bi ñu ñëwee cëpp ci hôtel bi dañu teg benn planning. Te loolu li la ko may mooy humilité. Xam-xam humilité moo koy may. Àddina bi ñu nekk, Boo yëkkatee sa bopp, Yàlla wàcce la, waaye boo wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati. Ndax ci kaw benn place la, te moom rek moo ci Yàlla muy azza wa jalla.
Dëgg loolu.
Bi ma ñëwee dañu toog, nga ne ma: "Buur, man mbërum làmb laa, lii yaa ma jiitu fop, loo gis man la nañ liggéeyee nii, nañ defee nii, nañ defee nii." Bu ñu xëyee ñaq tooy xepp, tooyal sama door yi, liggéey ba ñaq tooy xepp, dem suñu nit toog monté tiitar defal ba mu baax. Moo tax Baye a atteint son objectif. Te ñun loolu kese lañ ci bëggoon, ñëw ñëpp pour concurrence ak kenn, xuloo ñoo kenn, wax dëgg Yàlla xeexoo ñoo kenn, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Mais Fadam, nee naa la li waxkat yi manqué moom la la Yàlla may, mooy charisme. Te charisme lan moo koy maye? Nga am le sens de l'écoute.
Kenn du yow.
Voilà, di déglu quoi.
Li nekk ci yow ci làmb ba léegi génnagul.
Non, génn.
Maag yow ba télévision.
Fadam, foog ñu am benn plateau télévisé boo am.
Maag yow ba télévision.
Te ñu ngi koy préparé, dinañ ko togg defar.
Dinañ ko togg, dina ñëw.
Télé bi ci njëkk dal laa, ay waay, ay waay, ay.
Ay télé bi njëkk a dal ci Fadam ak Buur.
Mais pourquoi pas seen YouTube?
Non.
Non, non, non.
Xam nga Fadam mu ngi ak Fadam tout.
Waaw.
Buur mu ngi ak bii Promédia.
Waaw.
Dañu bëgg a dem plateau télé boo xam ne hebdomadaire lay doon.
Télévision ne du yàq dara suñu liggéey.
Yàq dara suñu liggéey.
Loolu ñu ngi ciy lancé ñëpp message.
Looloo nar a fort. Non, dafa fort.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.